Jërëjëf mbokk ñu topp ci rajo Alfayda FM 90.1, diwaan dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, nekk sell bi yoonu jullit yu àdduna wërngal këpp, ngir rek bu Cheikh Ahmadou Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké tantoon rek ñu santale ko boromam saa suñ ci tolle muy 18 safar. Ren gi nag nekk 131e édition. Loolu tax nag dëkk baa ngi fees dell ki doomu aadama ñu amal seen ak ziyaar ak yu ni demee. Ci noonu ci la defkatu ñaawte fii daal di dugg lay waral nag ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk wàllu ko kaaraange gi daal di interpellé toll ci 526 personnes yoo xam ne daal dañ leen di teg loxo. Waaye nag délégation bu am solo boo xam ne mi ngi jógee ci xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass daal nañu yegg si ki la di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dina leen di dalal. Délégation boobu danañ ci dëkk léegi rek ci yaatal ak cadeau bi ñu indi mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Mountakha Cheikh Mouhamadou Bachir Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Waaye it leen li nga xamante ne rek daal nañ leen di indil découverte jëm ci daaray kaamil, nekk bërëb ci bërëb yu ñuy ziar, bërëb bu am solo, nekk bërëb boo xam ne ngir xam-xam la. Gële di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko santaane woon, ñu daal di koy ubbi depuis ci 1977 ba nëgëni ne tut ñu dikk ak yéen ci faram fàcce. Gannaaw ay jàng ay kaamil ngir dundal màggal gi, boole ko jàng ay xasida, ay kuréel ak yu ni demee, li nga xamante ne moo jëm ci wàllu ko dundal xam-xam ak bokk na ci dundal bés bi. Li ci gën a fës it bokk na ci ay bernde yoo xam ne kër gu nekk ñi ngi koy def nag, gëlëm ba ci kanaar, lépp rek ci kër gu dugg daal nañu ko fay nemmeeku. Waaye it amal nañu ay conférence résidence Khadim Rasoul. Daayira bi di Rawdu Rayaahin nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wu nu mel, daal nañu amal conférence bu mag boo xam ne ay borom xam-xam yu mag daal dinañu koy def. Loolu yi rek tax nag seen programme boobu ñu tàmbali ndëgën démb, danañu ko tam continuer tey ji bu 11h jotee waa Rawdu Rayaahin, ngir rek ñu amal ay conférence yoo xam ne ay borom xam-xam yu mag nekk ci Sénégal ak ca bitim réew, ñoom ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy amal lu nu mel. Boo liggéey bu am solo boobu jëm ci wàllu ko xam-xam ak ay conférence, Rawdu Rayaahin ci njiitalu ko Cheikh Ahmadou Badawi Mbacké moom moo jiite boobule kuréel.
Nuyoob sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mountakha boobu yi dafa jaar ci sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi nga xam ne ba liggéey bi tàmbalee ci jamonoy ak Cheikh Saaleh ba nëgë ni waxtu wu ne moo koy ubbi, moo koy tëj. Kon Cheikh Mamor moom itam mi ngi indi nuyoob sëriñ boobu nga xam ne ci loxoom la ko teg. Waaye sëriñ Ishaq moom Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne moom itam at yu bari bi Yàlla dogalee mu jóge ca liggéey ba mu doon def bitim réew ba ñëw ci réew mi, at mu jot mooy ñëw wettali si sëriñ Mamor, ñu nekkal fi sëriñ bi, ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi, taxawee ko ba yewi jot mu yewee. Kon nu yooyu sëriñ boobu yi ci ñooñu la jaar ñëw ci yéen gan ñu tedd ñi nga xam ne seen kër ngeen ñëw. Waaye Cheikh Mouhamadul Muntaqa ne dafay fàttaliku a Cheikh Saaleh, ñuy ñaan sunu borom fayal nu ko, moo kilifaam yu baax ya ak bokkam yu baax ya ak mboolem jullit ñi, moom mi nga xam ne jataay bii ci ndigalam la amee woon. Cheikh Saalih dafa wax ne màggal gi jataay yépp am solo, waaye bii ñu leen di defal moom jàpp na ne moo ko waroon di tijji, moo ko waroon di tëj. Kon loolee la Cheikh Mouhamadul Muntaxa yeesalaat, wax ne jataay bii moo ko waroon a tijji, moo ko waroon a tëj. Waaye kenn ku nekk ci ñi fi teew mën na ko fee teewal. Kenn ku nekk ku fi ñëw fu mu jóge lu mu sori sori fekk fi njabootu boppam gii di seenu njaboot, kenn ku nekk mën na ko fee teewal, kenn ku nekk mën naa wax ci kàddoom. Kon mi ngi leen di masawu, ndax xam nañ ne jóg jafe na, jamono ji xat na, ca ci nawet lañ nekk, rawatina taw yu bari yi nga xam ne am na ci dëkk bii, waaye lépp xewal la ndax soxla woon nañ ko.
Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké nekk xalif général des Mourides daal dinay dalal gan yu jógee fële ca dëkk bu sell bi di Medina Baye, ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Arabi Cheikh Mouhamad Zeynab moo jiite woon boobule délégation, ànd ak bataaxal ak cadeau boo xam ne daal nañu koy andi Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass jox ko di Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké. Ci kàddu yooyu rek laata ñu déglu ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall mu Cheikh Ibra Fall, ñu gën koo xam ci Baye Fall, mu yëkkati ay kàddu.
Ñun amuñ fi kàddu ndax dañoo ànd ak suñuy sëriñ. Suma baay bu ànd nag seeni baay du wax, bon man su ma àndeek ñoom duñ wax. Li ñu waroon mooy biñ dikkee am na liggéey boo xam ne waroon nañ koo def, mooy jaar ca daral ba jënd li nga xam ne Moom la ñu sëriñ bi jox ne nañ ko indi fii. Indi it dugub ji nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne nañ ko indi, mu royee ko ci ay magam, muy jokkaloo boo xam ne ci ay maam Mataar lañ ba egsi fii. Alhamdulilah, dara yàquwut ci. Bon, bu ñu àndeek suñuy sëriñ ba ñëw ba egsi fii, ñu ngi sant Yàlla ci teew giñ teew, waaye buñ teewutoon fii it, ñoom buñ teewee teewal nañu. Bon, ñeenti nag yu mag a mag a mag dikk na, ak ñaari gëléem yu mag itam ba tey dikk nañ, ak 40 saakoy dugub yoo xam ne daf daan ñëw, ndax waxtu wu nekk rek ca tàng sëñ Cheikh ak ca sëñ Alaaji Abdoulaye, jokkalante bu rafet boobu dafay am fànn bu muy demee rek ak bu muy demee, waaye ñàkk a jokkalante mastaam. Bon, loolu lañ indi. Ñu ngi sant Yàlla bi nga xamee ne li ma njëkk a laaj bi ma ñëwee mooy ne ndax dugub ja egsi na, ndax gàtt ya egsi na, ñu ne egsi nañ.
Gannaaw délégation bi mi ngi ñi nekk ci njiital Cheikh Mouhamadul Arabi Cheikh Mouhamad Zeynab, waaye nag kàddu gi nga xamante daal na ko yëkkati faram fàcce la ñu fa waxtaanee, ki la di Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Fati Diallo, ñu gën koo xam ci Baye Khady, moo yëkkati ay kàddu lan lañ fa faram fàcce ak relation bi dox ci diggante ñaari kër yi, loo xam ne cosaan la, rawatina ca dugub ba nga xam ne moom mi témoin clé la ci.
Muy jokkoo boo xam ne ni ko suñ bàyyi si arab waxee léegi ci ba muy joxtele kàddu gi, maanaam lu yàgg la ci bàyyi ak maam yi, moom la ñuy sàmm ba tey jii nii. Ngir lan? Ngir xadiisu yonent bi wax ne inna min abaril birri an yasilal maru ahla wuddi abihi. Ku ne xam na diggante Cheikh Ibrahim ni meloon ak Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke, nga xam ne du ñu woon ñaari nit waaye kenn lañu woon. Léegi suñu bàyyi Sidi al Arab nettali na taarix yoo xam ne xew na seen diggante, waaye surtout taarix yoo xam ne xew na diggante suñu maam Alhaji Mouhamad Zeynabu, nga xam ne moo gënoon a jege sëñ Basiru ci place yooyu yëpp nettali na ko, muy taarix yoo xam ne taarix yu jëriñ la. Kon diggante Medina ak Touba daf relation bi dafa yàgg te dafa yàgg rafet itam. Li nga xam ne moom la leen sëñ Saliou waxoon ne leen bu ñëpp ñëwoon de te gisuñu leen dana manqué, waaye bu ñu leen gisee nag mooy ne mat na sëkk. Bu ma tet nettalee bi ma dellusee ci sa taarix dugub ji nga xam ne moom lañ indi, mas naa bokk ci délégation ci jamono sëñ Saliou. Ba mu ñëwee lii mu laajte, loolu la njëkk a laajte ne ana dugub ji jógee Taïba Niassène. Bañ na ko ñëw na, mu oo ko ko jege ne ko dugub ji boole ko sama njël li ndax lu lew la.
Police nationale daal dinay amal bilan bu njëkk rek jëm ci wàllug màggal gi. Loolu yi nag moom mii di Jeylaani Sène daal dinay dikkaat ci li nga xamante ni daal dinay am, muy ay ñenn ñoo xam ne daal nañ leen di teg loxo, lu toll ci 526 personnes yoo xam ne daal nañ leen di interpellé. Ñoom ñii ñëpp am ay mbir yu wuute yoo xam ne daal dinañu koy def. Lu toll ci 102 daal dinañ leen di defeere jamono ji fële ca parquet bu Diourbel ak bu Mbacké. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne daal nañ leen di teg loxo. Lañ leen jàppee nag, am na ci ñoo xam ne mbirum càcc la, am na ñoo xam ne mbirum def naka su dul noonu wala jaay loo xam ne dañu koy tere. Ñu du déglu ki nga xamante ne mooy commissaire de police Jeylaani Sène.
Bu dee ci wàllu màggalu ren bi, mun nañ wax ne ci waajtaay bi police déployé woon na le 26 juillet bi tombé woon ak bés bu njëkk weeru safar bi 100 agent. Ñooñu ñëwoon pour jàppale police bu Touba ci wàllu facilité circulation bi, mais aussi ñu mun a gën a def ay opération pour mun a xàll yenn yoon yi. Mais aussi defoon nañ di accompagner collectivité locale bi ak perception bi ci seen cadre liggéey. Bu dee ci dispositif bi nga xam ne moom la police teg, jàpp nañ ne commencé nañ ko depuis le samedi te ñu ngi ko jeexal ca suba sa, mooy dimanche bu 23 heures jotee. Dispositif boobu nag, lim bi mu ngi toll ci 4606 yoo xam ne ñëpp ay fonctionnaires de police la. Ñu couvrir toute la région de Diourbel, mais li ëpp ci lim bi biir Touba gi la nekk. Ci wàllu jumtukaay yi, police mu ngi ci déployé lu toll ci 154 ci ay oto. Ci.
Oto yooyu nag dañ koy catégoriser. Dafa am lu ñuy wax ay véhicules de transport troupe, mooy yi nga xam ne moom la ñuy jëlee éléments yi di leen di indi fii Touba. Yooyu ñu ngi toll ci 98. Am na lu ñuy wax aussi véhicule de commandement, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable dispositif yi. Yooyu seen oto ñu ngi toll ci 20 oto. Yeneen partie bi mooy li ñuy wax les véhicules d'intervention. Yooyu ñu ngi toll ci 36. Te ci 36 yooyu, bu ngeen seetloo biir Touba, am na ci cinq yu ñuy wax des ay blindés pour ñu gën a ñoŋal matuwaay yi. Ba tax na fii ci Touba ak ci Mbacké am na 50 caméra de surveillance ak ñaar.
Ñu tëjee ko ci daaray Kaamil, nekk bërëb bu am solo boo xam ne fondé woon nañu ko ci atum 1977 ci ndigalu ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ngir rek lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam, ci wàllu téere ak wàllu xasaayit. Bërëb boobule foofu la ñu ko denc, mu nekk lu am solo, bokk ci bërëb yi ñuy gën di ziar. Ki nga xamante ne moom la ñu dénk bërëb boobu jamono ji daal di yëkkati ay kaddu lan moo nekk ci biir bibliothèque bu Cheikhul Khadim daaray Kaamil, muy Ousseynou Diatara. Du ñu def lu dul dëgtal leen ko.
Kër la goo xamante ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim, moo ko amaloon ci atum 1977. Lépp nag ngir dajale fi alquran ak xasiida ak xam-xam. Mu nekk barab boo xamante ni barab bu am solo ci yoonu murit, ndax bari na la nit ñi xam wala lu ñuy bëgg a leerlu ci yoon wi, barab boobu moo tax mu leer. Tey bu amutoon dana xaw a jafe lool ngay gis mbindum Sëriñ Tuubaa wala lu xeetu ci moom. Waaye barab bi dafa defar lu bare bare bare, yaatal lu bari ci wàllum xamle li Sëriñ Tuubaa bind ci téere xam-xam yi ak xasiide yi ak ay témoignage ak ay dénkaan yoo xam def na ko ci doomu aadama yi pour ñu am ay comportement yu baax, ay melokaan yu baax, ak alxuraan joo xamante ni njabootu Seexul Xadim gi ñoo ko bind, def ko mbind mu am solo moo xamante ni lépp loo xamante ni xeetu mbind la ci mbind mu taaru mi ngi foofu, ak ay téere xam-xam yoo xamante ni ay borom xam-xam yu mag ñoo ko def ci ay fànn yu baree baree bari yoo xamante nit ñi mën nañ ko jëriñoo seen diine, mën ko jëriñoo seen àdduna ci lu baree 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 bari. Kon daal Daaray Kaamil bi ñu koy wax, kërug alxuraan la, kërug xasid la, kërug xam-xam la boo xamante ni njëriñam mooy tasaare njàngalem Sëriñ Tuubaa, njëriñam mooy leeral njàngalem Sëriñ Tuubaa, njëriñam mooy képp ku bëgg a xam Sëriñ Tuubaa ci wàllu mbindam, ku fi ñëw danga fi jëriñ.
Jërëjëf mbokk ñuy topp ci rajo Alfayda FM 90.1 yi nekkoon journal bu ñu jagleel màggal édition 2025, nga xam ne tey jii muy 18 safar, àdduna wërngal këpp di ko màggal kile di Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, ñu koy santale boromam comme ni ma ko santaane woon. Ki nekkoon ci présentation bi seen mbokk Bara Diop, ci technique bi Waly Madia Seck.